Waaw, soxna si, na nga def?
Ça va, Sali.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi lay nuyu de la siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, ma bàyyi la nga présenté wu rek, nga wax sénégalais yow yaay kan ak lu la andi fii ci kër Kaliphone Sall gii. Bisimilah.
Waaw, man moom xam naa Sénégalais yu bari Paradis du Savon lañ may xamee, ndax ku gis photo bi di ma xàmmee. Patte d'Oie Builders laa nekk, yor boutique di liggéey depuis 2017. Am employé boo xamante ne nii dama ko jàppe woon frère, du employé sax, frère la, parce que bi ma koy xam c'était en 2017. Mu nekk sama frère, nekk sama xarit, yàgg maa fréquenté. Bi ma demee nag ba soxla koo xamante ne homme nit ku de confiance la, ku ma liggéeyal, fekk may ubbi deuxième boutique, jóge Côte d'Ivoire, jàng li ñuy wax ay détergent, dama ko woolu, fekk muy liggéey ci benn usine naar. Ma ne ko: "Waa diw, yow foo nekk?" Mu ne: "Maa ngi liggéey ci benn usine naar." Ma ne ko: "Luñ lay fay?" Mu ne ma: 80 000. Comme que dama ko yàgg xam ci jub te mosuma woon dara lu ñaaw, ma xëcc ko ñoo teg ko sama wet, ubbi boutique, teg ko ci boutique bi. Ñi ma xam ak ñi ma jegee ñépp xam nañ maa ko waaj. Dama amoon ci moom confiance ba am na yoo xam ne duma ko vérifier tant ba nga xam ne duma vérifier lu bari lu may wax ak lu may wax, ndax am ci moom confiance. Premier boutique bi ma njëkk a ubbi, def naa ci lu mat 4 millions, jox ko ko, teg ko ci loxoom. Ça n'a pas marché. C'était des produits détergents, te détergent ñëpp xam nañ c'est des produits de grande consommation. Maanaam Sénégal ku yeew di nga fóot wala nga raxas wala nga bale wala nga ménage, on est des Africains. Ndekete waa ji dafa daan, waxuma la détourner sama ay client, ndax yow gis nga preuve bi, client bi jóge sànq sama boutique. Waxuma la détourner client yi mu daan détourner client yi di leen jox numéro am ñu koy woo, waxuma la bagage yi mu daan jaay di ko sàcc, dugal xaalisam ci poosam, mais ndekete dafa am benn gelam bu nekk fii Géejawaay, moom la daan jël produit. Par exemple, bu ñu defaraan lu mat 100 produits ci boutique bi, jël na 30 yi wala 25 yi, yóbbul xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi teg ci boutique am di jaay. Des fois ñu changé étiquette yi, des fois ñu teg ko noonu di ko jaay. Ba ñu jël produit di ko false, ba client yu bari commencé ma bàyyi, parce que dañu yaakaar ne man maa changé baaxaayu produit bi, fekk ne du man, ñoom ñoo ko jël, peut-être di ci yokkaat ndox wala di ci def leen pour mu gën a sakkan. Ça fait plus de 2 ans muy def loolu te xaw ma ci dara. Su ma ko joxaan xaalis sax pour mu dem verser jël ma ko banque, tellement j'avais confiance en lui, des fois sax du ma ko laaj reçu, wala su ma joxee reçu bi rek sànni naa sama tiroir wala ma dugal sama saak wala ma teg noonu. Daaw dama ko yóbbu Dubaï, les preuves sont là. Jële ko Dubaï, yóbbu ko Thaïlande, jógewaat Thaïlande, ànd ak moom Dubaï, doog a ñibbi si Sénégal. Kali du xaalis bi ma sàcc, du million yi mu jël ci man, mais déjà sama réputation mu ngi ko doon yàq, parce que mu ngi yàq sama produit, parce que Sénégal ñëpp xam nañ instant bi milieu cosmétique bi, jaay produit bi ni mu baree concurrence. Kon buñ la yàqal rek ñu ngi lay surxal muy benn. Deuxièmement bi, samay bagage yi muy jël, man en tant que jigéen, ma commencé 2017. Sénégal laay waxee, sa live laay waxee, nit ñaa ngi may dégg. May jaay ndékki, di jaay jus, di jaay fataaya, di dem ci ay foire itinérant yi Sénégal yi, di wër ci ay foire, di wër 14 régions Sénégal yi, amul fu ma demul, fanaan naa sax ci ay mbedd di dëbb saabu. Man ba may dëbb saabu Sénégal fii, képp kuy jaay saabu jaayoo saabu gën laa doon dëbbee saabu. Amul jaaykatu saabu bu commencé ak man en 2017. Facebook laa daan laay fekkale li may wax, Sénégal yaa ngi may dégg. Ma egsi ba fii di rampe, di jaay ci rond point Liberté 5 yi, nekk ci marché yu ndaw ndawaan yi, ba ubbi sama boutique bu ndaw. Yàlla di ma wërsëgal, may góorgóorlu ba ubbi waat boutique bu mag bii. Waa ji di jël samay produit, man jigéen ak ñi ma ko def. Tabaski maa koy xottil, xottil ñeenti doom, am na jabar, jabar man Tuubaa, am na ñeenti doom. Maa yor ndékkeem, maa yor añam, maa yor reeram. Sama kër la dëkkoon, léppam maa ko yore. Jox ma xaalis bi mu sàcc rek, mais sama bagage yi mu daan jël di ko jox gelam, di ko jox jigéen kali, loolu moo ma gën a métti ak sama réputation bi mu commencé woon yàq, di détourner sama ay client, dootuma gisati client yi.
Client yi dañuy jékki-jékki duñu dem place bi, da ngay chargé ba mu fees, boo ñëwee doo boo chargé 1 million, 2 millions, yow 300 000 sax doo ko gis. Lii la ma waa ji def, mu nekk cri de cœur boo xamante ne nii yóbbu ma ko police, yóbbu ma ko gendarmerie, porté ma ko plainte. Commencé woon naa procédure bi, mais dama am ay kilifa ñu ne ma bu ko def, bàyyil, ngor nga ko woon ak fi ngeen jaar nii yëpp, bàyyil. Ma ne dinaa bàyyi yoon, waaye dinaa ko wax ba Sénégal yëpp dégg, ba képp kuy jigéen ngay liggéey ti nga bàyyi sa xel ci ñi ngay liggéey. Du ñëpp a mel noonu nag, mais man mii samay mbokk, man jour bi ñu ma waxee ne moom la, ba moom mu woo sama jëkkër avoué ne moo ko def, dama ne déedéet, ba tey gëwuma ko. Bi ma jëlee sama numéro woo xale bu jigéen bi yore samay produit, daf ma doon ñàkk kersa di ma yuuxu naan ma xamoo ma xaw ma. Fekk ma ne ko: "Madame, dama gis ngay jaay ay produit Paradis du savon te ngeen di liggéey rek." Ndaw si ne ma: "Lan la loo may woowee? Xamoo ma xaw ma la nga may woo di ma yuuxu." Ma ne ko: "Madame, man dama lay laaj rek, man la Paradis, parce que bu fekkee ne yow man sa client laa, man maa lay jaay ngay jaayaat, kon kay war na noo nekk seeg ci jàmm." Mu ñàkk ma kersa. Ma ne ko: "Ah." Man ma waa dama ñëw fay ko. Ma ne ko dama ñëw sa place jënd ko. Ma ne ko: "Sama place nga ko jëndee?" Mu naa. Ma ne ko: "Kan moo la ko jaay, góor la wala jigéen?" Mu ne ma: "Xaw ma ko." Ma ne ko: "Ah." Yëf yi nag commencé louche. Bi yëf yi commencé louche, ma ne ko: "Madame." Mu naa. Ma ne ko: "Soo ma waxul lu leer, joxoo ma numéro téléphone bi nga commandé, wala joxoo ma, wanoo ma reçu, wala wanoo ma dara lu leer ne man maa la ko jaay sama boutique, ma ne ko dinaa porter plainte. Fekk dama feebar jeudi, vendredi, samedi loolu am. Ndaw si ne ma kuy dem police di yéeg di wàcc day fekk nga wértal ko. Kon ça veut dire que ne man sama quotidien, sama vie, sama boutique, sama lépp, waa ji mu ngi ko doon wax ndaw si. So anyway, amul problème. Détourné bi mu détourné sama xaalis di ko sàcc, amul problème. Mais li ma gën a métti mooy client yi nga xamante ne yàqal na ma leen. Ñu ngi doon jël produit di ko changer, peut-être di ci yokk leen, te xamuñu formule yi, jànguñu ko, xamuñu nuñ koy defee. Ñu ngi jël produit yi di changer formule bi, wala ñu yokk ndox, wala ñu yokk leen di ko yàq, ba samay client daanaka perte naa ci lu bari. Loolu moo ma gën a métti, produit yi mu yàq, client yi mu génnee ci place bi di leen détourné, jox leen numéro bu client bi su wootee ci boutique bu jotu ko, ñoom la ñuy moom lay woo, mu woo gel bi, gel bi livré. Benn boutique bi tëj na, beneen bi ci laa nekk nii, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais il fallait que ma dénoncé ko ndax lii mu ma def, sama tur bi mu doon yàq, sama produit yi mu doon yàq, ak sama alal bi mu jël, ma sonn ci ay année di ko jox jigéen comme man. Mu ngi noonu kale.
Waaw, léegi yaakaar naa ni day am ñu doog a ñëw. Comme ni ma leen ko waxee, tey sama jot bariwul, dama war a génn. Mais dafa mel ni dafa ne moom xale bu jigéen bi dafa yoroon magasin di jaay ay diw. Si noonu mu jël benn xale bu góor, def ko xale bu góor homme de confiance am, teg ko ci boutique bi pour xale bu góor bi di ko jaayal. Bu ma juumul, dafa mel ni noonu la.
Noonu la.
Koy jaayal di ko jaayal, ndeke xale bu góor bi mu ngi jël produit di ko sàcc di ko jox gelam. Ba gel boobu dem na ubbi boutique. Ba naanaka daal xale bu góor boobu naax saayal na boutique am, commerce am daanu na. Ndax xale bu góor bu mu amoon confiance di ko jox lekk, di ko jox naan, di ko fay salaire, doon ko yóbbu voyage Dubaï, doon ko yóbbu Thaïlande, bu ma juumul, xale boobu daal moo mel ni ku ko wor, di jël si boutique bi ay produits, dem jël gelam, gel boobu ubbi bitik, ñoom ñuy ñëw di jaay. Mujj bi léegi dafa mel ni produit yi xaw ma dafa dem ba di ko rax, yàq business su xale bu jigéen bi, bu ma juumul.
Gel bi mu ngi fii Géejawaay.
Léegi xale bu góor boobu mu ngi Sénégal?
Xale bu jigéen baa ngi fii Sénégal, mu ngi fii Géejawaay kali. Ba pare nag, xam nga lu ci gën a doy waar, xale bu góor bi dama ko jëndaloon téléphone bi ñu doog commencé liggéey, ubbil ko compte TikTok, muy gérer sama partie en gros, parce que man mun ma woon gérer partie en gros, gérer sama boutique, gérer sama voyage, gérer sama côté famille. Ma ne ko léegi produit en gros yi ñu jógee Côte d'Ivoire, yow sa numéro la ñuy dugal képp, parce que ba da sa fait que képp kuy commandé en gros rek yow yaa koy jaay. Compte TikTok boobu da koo jël jox ko xale bu jigéen bi, ba pare nekk dañ ma cee bloqué. Xam nga man compte bi may wax ak yow
Compte TikTok bi nga ko ubbiloon bi en personne?
Ah.
Compte TikTok bi nga ko ubbiloon bi pour mu def commerce bi.
Bi ma ko jëndalee téléphone, maa ko jëndal téléphone, vidéo bi ma ko jëndal téléphone, jour bi ma ko jëndalee yëpp vidéo ngi sama téléphone, dinaa la ko envoyé. Compte TikTok bi maa ko ubbi, bind ci grossiste savon. Ma ne ko comme que man damay gérer boutique bi, yow jël gérer grossiste bi. Ñoom Cheikh Mbaye ñoo ma doon indil saabu muy jógee Côte d'Ivoire. Daanaka man camion bi bu ñëwee daa genn wàll camion bi yëpp maa ko doon jënd.
Bu carton yi ñëwee muy maris, moom góor la, man maa ko daan yebal, jox ko sama facture, mu dem décharge yëpp indi. Léegi par exemple bu demee ci camion bi, ma indi 50 carton wala 100 carton, daanaka 10 yi da koy rawale. Léegi carton yi su ma ñëwee duñ ko tegle ci dépôt bi, suñ ko teglee xam nga dinaa ko mën a compter, dañ ko daan toj ñu tas ko. Bu ko defee mun ma dafa daanu ci yoon beeg waa oto bi ñoo ko yàq ak dafa tas. Léegi bu tasee xam nga day bari, saabu yi day tas na, carton bu ne 70 kilos lay def, muy 70 sachet savon. Léegi imagine ñu tas 3 wala 4 carton wala 5, day fees ci dépôt bi, je m'en rends pas compte. Léegi compte TikTok bi nga xamante ne maa jëndoon téléphone, ubbi compte TikTok bi jox ko ko, da koo jël jox ko xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi di ci live, changer tur bi ci kaw, def photo. Man si sama compte personnel bi ma lay woowee nii, muy sama compte bi ma Sénégal yëpp xamee bi ma wax yow nii, dañ ma cee bloqué. Dama toog samedi di live, benn xale bu jigéen woo ma ne ma: "Madame, ñi ma ko yëgee, yow yaay jaay yére xale yi?" Ma ne ko: "Non, non, man jaay ma yére xale di, ay saabu laa jaay." Mu ne ma: "Waa, dama la gis ngay live, ma di la demander sa numéro pour yére xale yi, tontu woo, moo tax ma dugg ci compte bi. Ma duggee ci compte bi, numéro bii laa gis." Ma ne ko: "Ah." Mun naa man ah kon de xam naa ne kii jaay yére xale dafa juum jaawale sama numéro wala suñu numéro ñoo niroo. Léegi yow jox ma compte am, ma dugg ci wax ko mu dindi sama numéro parce que ay client am ñu ngi may woo. Ba tey sama xel ñaawul. Bi ma joxee compte xale bu jigéen, fekk man maa ngi live ci sama téléphone bii ma téye, am na nit ñoo xam ne sax jour boobu dégg nañ may wax loolu. Ma tàppe ko ci sama, parce que sama boutique am na trois téléphone bi may live fee ak ñaar yi ma yor. Ma jël benn bi tàppe ci compte bi ma xale bu jigéen bi wax ki ma woo, gis ko muy live. Ma dugg ci live bi takk rek, xam nga loo moom loo yàgg liggéey say butéel. Man daaw jëg dama dem Côte d'Ivoire jënd ci benn usine bu ñuy wax, benn usine bu nekk Côte d'Ivoire bu jaay ay butéel. Ma jënd fa ay bouchon yu rose kubéer, parce que dama ne dama bëgg am tuuti différence ak yeneen jaaykatu saabu yi. Du ma jënd ay butéel, mais ay bouchon laa jënd, ay kubéer, ay fermeture laa jënd. Ma jënd ay bouchon yu rose du mat 500 bouchon. Bi ma ñëwee nag, yooyu laa tëjee sama ay butéel, comme ça am tuuti différence. Bi ma nee ni dugg ci live bi takk rek, laa gis xale bu jigéen bi rangale sama ay produits yëpp ci kaw. Ma zoom live bi ak kale yónnee naa la capture bi, gis nga ko? Du gis nga photo yi ma la yónnee? Ma gis ko, ma capturé ko, ma ne waa lii nu mu de. Ma dugg ci compte bi, gis ne compte effectivement mooy compte ma tijjiloon xale bu góor bi. Ma ne waa kii xanaa dafa pirate compte diw. Ma woo ko automatiquement, ma ne ko: "Diw, ku góor ki may liggéeyal, yow de am na ku dugg ci sa compte, ku jigéen kuy live, est-ce que kii piraté wu ko?" Mu ne ma: "Ah, man dama nekk ci yoon." Fekk dafa xool, dafa ma tàggoon dem Touba yaan feebar. Man connecté wu naa ko xool, tontu ma tontu bu banal. Affaire bi tikke ma. Ma coupé sama laaj, jël sama compte personnel dugg ci, duggul. Ma ne sama assistante bi: "Duggal ci compte bi nga xoolal." Sama assistante bi dugg ne lii compte diw mi la. Man waa lii nu mën a demee? Man ayuma ci TikTok. Ma woo sama rakk bu góor, sama rakk bu góor dugg xool ne man lii kenn pirate ko, yow kii dañ ko jox mot de passe ak lépp mu dugg ci. Ma ne ah, mu ne waa. Ma woo sama jëkkër, sama jëkkër dugg ci xool. Bi mu ci xoolee ne ma gis naa beneen compte buy folote ci vidéo bi gel bi dugal, xaaral ma dugg fa xool. Bi ñu duggaatee ci beneen compte bi, ñu fekk fa vidéo gel bi, photo waa ji ci kaw. Ci lañ amee numéro ndaw si. Bi ma ko amee nag, ma woo sama benn xeetu jëkkër bu nekk brigade de recherche, jot ko expliquer affaire bi. Bi mu ko expliquer, mun ma bàyyil, toogal rek, yow barki dem nga feebar jóg hôpital, toogal, man dinaa ko lijjanti. Ñu woo xale bu jigéen bi xaw ko menacé, woo xale bu góor bi xaw ko menacé. Ba xale bu góor bi xamee nag lii mu ngi bëgg commencé dem ci yoon, ci la daw woo sama jëkkër, avoué ko lépp ne moom moo ko def. Ba pare, à ma grande surprise, nekkate robe yi ma doon ñëw di ko jaay, jox na ko xale bu jigéen. Am na ci yoo xam ne sax sol na ko ci vidéo yi, de sol na ko ci vidéo yi, def ay vidéo. Mu ne sama jëkkër lépp man maa ko def, parce que xam na ne sama jikko man damaa tàng, xam na moom xale bu góor bi xam na bu baax ni ma mel. Mu daw wax ko sama jëkkër ne ko man maa joxe compte bi, man maa jël produit yi ak robe yi ak saag yeeg yëpp. Ma ne ak ay saag yëpp moo ko doon jël di ko jox gel bi, gel bi di jaay. Nii la demee te gel bi mu ngi fii Sénégal, mu ngi fii Géejawaay.
Léegi est-ce que sénégalais yi mën nañu xam turu compte TikTok boobu, bu ko defee nit ñi boycotté ko, parce que tamit comme workat la.
Compte TikTok Mu ci bind Fatouche la ci bind, Fatouche.
Ah.
Fatouche la ci bind, Fatouche la ci bind.
Mën nga ma ko yónneewaat sama WhatsApp parce que j'ai perdu. Yónneewaat ma, ma wane compte TikTok bi. Bu ko defee bu ñëpp gisee mu ngi jaay ci TikTok bi, ñu xam ne truand la, sàcc la, workat la. Kenn bañ a commandé foofu, kenn bañ ko tapotel, kenn bañ fa dugg. Loolu la sénégalais yi mën la dimbali.
Bind Fatouche la ci bind, Fatouche ay fëgg jaay lay jaay.
Waaw, maanaam sa produit yow léegi parce que tamit c'est très facile. Masla moo dafa yàq Sénégal. Masla, gis nga nit bu la defee lu defut, may ma tuuti, xaara tuuti, xaara. Gis nga ñun lan moo tax du ñu dem?
Ak lan moo tax dara bu nu dalee mu dalaat ñu mooy masla. Yow boo gisee xale bu góor am ci moom yërmande, ñëw ubbi boutique, teg ko ci boutique ba, di ko fay salaire, di ko yóbbu voyage, di ko jëndal billet avion, di yóbbu Dubaï, di yóbbu Thaïlande, di ñëw di liggéey, di ko fay pour mu defar avenir am. Kooku tey bëgg yow yàq sa avenir, sama bopp moo ma la gënal, nekkul bañ naa la. Le fait que nga jàpp ko flagrant délit, mu jël say produits sàcc ko, yóbbu ko jox ko gelam, ku ñàkk fayda la, ku ñàkk jom la, mu ngi lay wor. Te pourtant bu la woree nga jékki-jékki daanu, après nitu ko ñi lan la ñuy wax? Da nga fuyoon, da nga bewoon, amoon nga alal, amatoo alal, yaay nekk ci crise. Yu mel noonu nag bu amee, amul maslaa, da nga koy jël nga yóbbu ko ci yoon. Bu naree tëdd kaso, même bu dee 2 semaines na ko tëdd pour mu yee ko, mu yee ay seeni morom. Waaw, parce que doomu aadama liggéey nga war a def, waroo sàcc, rawatina dëkk bu dëgër bi. Jigéen jël la yow en tant que góor, teg la ci wetam, di la dimbali, di la taxaw, amoo dara loo def lu dul wor jigéen boobu. Loolu waroo ko di baale, parce que le problème moom moo waroon gis luy daanal sa liggéey, mu taxawu la, xeexle la, mais pas moom mu jël jaas di la jam. Nit nag bu jëlee paaka di la ko jam, jëlal pistolet nga dóor ko ko. Yow bañoo ko, mais sa bopp moo lay gënal ko moom. Waaw, lii nga expliqué, bu dee nii la demee, moom daf laa wor. Comme moom xoolul, rusul Yàlla, rusul boppam, jigéen moo ko jaral mu toroxal boppam. Yow dimbali ko si pour mu toroxal boppam, da nga koy toroxal. Mooy lan? Wonal gel bi ne kii sàcc la, wonal askan bi yëpp ne kii truand la, bul si rus dara. Am na yoo xam ne c'est impardonnable. Bu doon tubaab, bu la tegee si béréb ngay liggéey 20 ans, mu ñëw un bon jour mu gis la nga sàcc sa ndox, mën na yaakaar ni ci 20 ans yëpp yaa ngi doon sàcc sa ndox, tey nga cóolle, da lay yóbbu si yoon. Parce que lu ngeen waxtaane mooy weer bu dee dalay fay, yaa yor léppam, donc amul pour mu sàcc. Bu soxlaa dara na la ñaan, wala bu demee ba li nga koy fay mu bëri, na jënd produit jox gelam, mais warul di jël say produit di ko jox ay gelam. Après ubbi boutique am muy dox, yow nga jékki-jékki yaa ngi ne ñaari boutique nga yoroon, léegi benn bi daanu na, benn nga dese, beneen bi si boppam si daanu la jëm. Après nga dem di yelawaani, moom mu dem di gundaandaat. Loolu nangul nit. Waaw, ku ñàkk jom la, ku ñàkk fayda la, wax dëgg fa Yàlla, c'est anormal. Waaw, donc maa ngi gis yaa ngi ma yónnee sànq quelques vidéos sax, mooy am na client je pense bu ñëw si yow sànq.
Sànq, waaw.
Moo nekk nii, non? Am na client bu ñëw, moo nekk nii.
Nga ñun di 3000 lañ koy jaayee.
5000 la ma ko jaay ba.
Xale bu góor bi nga fekk ko ci place bi, bu guddi la woon.
Waaw, après timis nii rek.
Mu jaay la ko 5000.
5000.
Ba pare jox la numéro téléphone am.
Waaw. Dama ko crème mains et pieds amee, jarul may ñëw, moom dina ma ko andil.
Moom dina la ko indil.
Nee na soro, parce que man maa ngi ko ne maa ngi dëkk Auchan bi fii.
Waaw.
Unité 14 nii, croisement 22.
Waaw.
Mu ne ma sorente wuñu. Man maa ngi dëkkee fii Soprim. Jarul nga déplacé wu, man dinaa la ko andil.
Dina la ko indil jaay, te lii man 3000 laa koy jaayee. Mu jaayee la ko 5000, dèjà mu ngi yàq sama ay client. Ba pare jox la numéro téléphone am, ne la bu crème pied mu indil la ko. Loolu mooy ne day sàcc. Gis nga nag yow yaay, xaw ma ñaata client bu ñëw ci place bi di témoigner. Yow yaay, xaw ma combien de client bu ñëw ci place bi di témoigner.
Damaa xam ne lii su ma ko andiwul ma nga gis ko rek, mën nga koo bañ a gëm, moo tax ma ne xaar.
Nga indi ko, dëgg la kay, même boo woote woon sa sans pour autant nga ñëw, dañ koy gëm.
Waaw, du dégg ngeen. Donc yaakaar naa ni ay produits yi ngay jaay 3000 francs, moom mu jël produit yooyu di ko jaay 5000. Ba pare clients yi bu ñu soxlaa mu jox leen seen numéro, tax na clients yi léegi du ñu ñëwati si yow. Loolu baaxut si yow.
Mu ngi noonu.
Loolu baaxut si yow.
Ak yeneen vidéo, yeneen preuve.
Waaw, loolu baaxut si yow.
Léegi moom numéro téléphone am la la jox, ndax numéro bi du suñu numéro, numéro téléphone am la. Mu ngi nii, 587, mu du suñu numéro. Cliente bi gis ngeen ko, témoignage yi bari na. Yow léegi woo ko. Comme produit bi jar 3000 la lay jaayee 5000, jox la numéro am ne la mu ngi supprime. Ñu déglu ko. Kii ndaw si da ko doon woo. Lu ko ne ñëw ci déglu.
Allo, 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 salaamaaleykum.
Salaam.
Thiaw, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ça va bien.
Bien, merci.
Man la sa client mi nga jaayoon huile mains et pieds bi, sérum bi. Te nga ne woon ma dig ma andil crème mains et pieds bu amee, dafa jeex.
Man la sa client bi nga jaayoon sérum main.
Donc mu ngi noonu, lan nga bëggoon dolli si lii? Client bi daf ko mujj woo sa kanam.
Da ko woo sama ko après bi mu xam naa dafa xaw a comprendre, mu daal di coupé. Mu daal di coupé cliente bi, wuyuwul cliente bi. Cliente bi rappelé, rappelé, rappelé plusieurs fois, mais nangu koo wuyu. Ma ne ko bàyyil, comme que indil nga ma preuve rek, c'est bon.
Ah, fu mu ne nii de mu ngi lay gasal bàmmeel de. Waaw, mu ngi lay gasal bàmmeel, wax dëgg fa Yàlla. Donc de un compte TikTok am bu muy live bi, parce que man message yi ma yónni woon yi dafa, mais sinon it dinaa ko affiché, gars yi gis compte TikTok bi. Bu dee mën nga ma ko yónnee waat, yónnee waat ma lépp, ñu gis comme ça gars yi xam compte TikTok bi ak baax xale bu jigéen mooy def loolu. Nekk leen nit, nekk leen nit. Nit mënu leen dimbali ngeen di ko lor, di ko yéene musiba. Sénégalais man jaaxal na ma. Oh, kenn mënul investir si dëkk bi, kenn, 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 kenn ku investir daan. Waaw.
Kali, lépp loo soxla rek mën naa la ko envoyé waat.
Yónnee waat ma li nga ma yónnee woon yëpp sama WhatsApp, parce que lépp j'ai tout perdu. Mooy compte TikTok bi ak yeneen, comme ça ñu xam compte TikTok bi nu mu tudd ak moom nu mu mel waa ji. Xam nga yow affiché woo kenn, man maa affiché.
D'accord, léegi yow xaaral, léegi kon xaaral ma dugg sama ko ci sa WhatsApp bi.
Waaw.
Xaaral ko ma dugg ci WhatsApp bi envoyé la ko, xam naa dina def tuuti pause, deux secondes.
D'accord, léegi bu la neexee nga wàcc, après nga yónnee ma ko, le temps may jël quelques personnes ñu xalaat, wax seen xalaat, parce que man dama war a bouger mu bañ a yàgg.
D'accord.
Ok, merci. Donc yéen ñi si bëgg a wax seen xalaat pour lan la war a def ak yooyu, donc ma jël leen le temps moom fu muy live ak yooyu. Donc moom dafa am baax, dafa am yërmande. Dégg ngeen cas bi nu mu demee, jàppale benn xale bu góor di ànd ak moom di liggéey, di ko fay salaire, mu ubbi ay boutique am en tant que jigéen, yóbbu na fu ne xale bu jigéen góor bi ci bitim réew pour rek di ko jàppale. Mu dem ba ci biir, xale bu góor bi dem ubbi beneen boutique, teg fa gelam di sàcc ay marchandise am. Ba pare compte TikTok bu mu ko joxoon, xale bu góor bi bloqué ko ci compte am.